Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban. Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ku jiite woon ay nit julli takkusaan, bi mu sëlmalee nag fàttaliku ne julli wutoon tisbaar, luy àtteem? Ak ku jiite woon nit ñi julli suba ba sëlmal door a fàttaliku ne julli wut gee. Waaw, ki jiite takkusaan ba noppi day fàttaliku ne jullee gut tisbaar, ginnaaw julli ne ba sëlmal door koo fàttaliku, julli takkusaan ji baax na ci moom, baax na ci ñam doon jiite. Day julli tisbaar, waaye nag bu noppee sopp nañ mu baamuwaat takkusaan ji bu waxtu wa jeexut, na ko baamuwaat. Maamu moom julli nañ te duñ baamu. Bu doon nag da koo fàttewut, nga xam ne moo ko tey, bu ko tayoon julli gi baaxut moom, julli gi baaxut ci moom, baaxut ci ñam jiite ñëpp. Bu dee nag julli suba gi la ak gee, mu njëkk a julli gee door a julli suba, bu fekkee moo ko tey julli ga baax na de ci ma moom ji, baax na ci moom, waaye am na bàkkaar ci ñàkk yim ñàkk a jiital gee, ndax toftal leen waajib la. Waaye bu fekkee teyu ko nag amul bàkkaar. Waaye luñ ci mën a doon nag sopp nañ bu jullee gee ba noppi it mu baamuwaat julli suba gi bu waxtu wi jeexut. Waaye maamam moom seen julli baax na te duñ baamu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ci samay waxtaan ma wax ne bu ñuy maye, kii maye moo war a njëkk maye, kii ñaan door a nangu. Mu gis nag ne lu bari ci li muy gis fi mu safaan bi la ñuy def. Muy laaj ndax ñaar yëpp daa baax te bee gën, wala leer la ñu war a def. Waaw, dañoo sopp kii maye njëkk maye, kii nangu nangu, loolu mooy li ñu sopp. Du tee nag bu nit ki ñaanee kee nangu baax na moom, waaye li gën nag, li gën mooy aji maye ji njëkk a wax ne maye naa, kii nangu ne nangu naa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne ñaari way juram, way juru góor yi daa génn na àdduna, waaye way juru jigéen moo fi nekk, moom nag daa nekk bitim réew. Muy laaj lan moo ko war ci way juru jigéen wi. Waaw, li ko ci war de mooy li borom bi santaane ci taxawu ko, dimbule ko, yërëm ko. Bu dee amul moo ko war a dundal. Nit bu amul, muy baay wala yaay, ku ci amul rek te am doom, doom ji am doom jàll war a dundal. Kon li war ci dund ba ak lépp mu di ko defal ak di ko nemmeeku, di ko nemmeeku sax su waxtu wu ne. Loolu mooy li ko war. Lu mu ko mën a taxawoo, fexe ba xelam gën dal, mu di ko defal. Jublu ci nag topp Yàlla ci waajuram, ndax des na amee ci moom aljanna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na diggante bi ñuy tere ko fi naafila ci fajar gi fan la? Waaw, bu ñu xasee noddu asalaatu xayru mina nawmi, nga xam ne jullik suba jot na, foofu dañuy tere ko fi naafila gudul ñaar rakkay fajar. Loolu mooy mazhabu Imam Malik, ñaar rakkay fajar képp képp lañ fay julli. Xanaa koo xam ne daa baaxoo woon a am lu mbaaxoo woon a julli ci guddi gi, nelaw mbaa mu fàtte ko, yeewu tem xaj fi, moom mën na koo def. Waaye nag bu dul lool rek, kenn du fi julli genn naafila. Nga xam ne boo julli woon ñaar rakkay fajar sa kër sax, boo dikkee ci jàkka ji doo julli ñaar rakkaay, ñaar rakk yi ñu nuyoo jàkk, da ngay toog ba ñu taxawal farata ji nga ànd ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jëfandikoo wirdu maaxuus comme yàgg ngant dab ko, maanaam am njàppam toj, ndax mën na ko àggale noonu bu ragalee ne waxtu wi xat na, ndax wirdu tak ginnaaw takkusaan la te xëy na balaa dem di jàppee ak yooyu jant bi so. Waaw, laab gu mat sëkk day sartu kamaal la ci wirdu wi, waaye nekku ci sartu sexa. Ah, nit ki boo mën ngant ba laabutit du tee wirdu wi dana ko mën a def, waaye li gën nag mooy mu def ko ci laab gu mat. Bu fekkee ne waxtu wi muxtaar mi yaatu na, loolu mu wax ginnaaw takkusaan ba gee lépp ci muxtaarum wirdu ngoon wi la bokk. Kon bu fekkee ne mën na ko def ci laab gu mat mooy li gën. Bu ko daggoon timis jot mu julli timis tàmbaliwaat ko, waaye dana ko mën a def balaa gee jot mooy li gën. Waaye su amee ngantul nag man ko wel nag, bu ko àggalee du tee mu baax moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax am dafa am ay weer yoo xam ne lislaam da cee tere ku ci denc soxna.
Ci lislaam di xamuñu ci weer wu ñuy tere denc soxna. Weer yépp dañ ci fas ay sëy. Ba ci Ramadan sax, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne am na ay soxnaam yoo xam ne ci Ramadan la leen fas. Am na ñum ci may it, wax nañu soxna Fatima ci Ramadan lañ ko fas, am nañu ko wax. Kon weer yépp lañ maye ci soxna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bracelet yi ñu takk ci loxo luy atteem. Waaw, bu fekkee ñi koy takk de dañ cee jublu taaru, bu dee ay góor lañ daganut moom. Góor lañ ko may ci lu muy takk ngir di ko taaroo mooy jaarub xaalis, benn jaarub xaalis. Kon buñ ci jubloo taaru daganut, buñ ci jubloo daf ko gàllaaj it daganut. Bu fekkee jigéen a koy takk nag moom jublu ci taaru dagan na ci ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na takk ay petaaw luy atteem ci lislaam. Takk petaaw daganut, daganut ab jullit takk ab petaaw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi di ñaan suñu borom guddal seen fan ak su yokk seen wërsëg, te sunu borom noppi na ci yooyu ba noppi. Waaw, yooyu de borom xam dañuy wax ne sunu borom dana am ay dig yu wuute yoo xam ne mooy ba ca mujj mooy bi nga xam ne moom dara mënu koo fanq. Diggante bi nag ay dig mën na fi am yoo xam nit ki ñaan wala di jëf ju baax mën na ko caa musal. Moo tax am na xadis bu wér bi wax ne ku bëgg aw fanam gudd, wërsëgam yokk, ne jokk mbokkam. Ñoom ñu borom xam-xam ñu ko dégg noonu. Kon dig yi nga xam ne mooy dig bu mujj bi mooy bi nga xam ne moom du dandu. Am na ci diggante bi nag loo xam ne ak ñaan wala jëf ju baax mën na caa musal nit. Wërsëg it noonu, am na loo xam ne mënta ñàkk ci jaam bi, waaye am na yeneen lu mën a am mën koo ñàkk, loo xam ne xëy na ñaan wala jëf ju baax mën na ko caa jotale, waaye ñàkk ko def nag mën na koo xañ. Moo tax ñuy ñaan gudd fan, di ñaan wërsëgu yokku. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax def lu baax dafa am ay bis, ndax nee na dafa am ñoo xam ne dañ daan fo ci 31 décembre, moom mu fexe ba soppi leen ci ñu ci wàcc ay kaamil ak yu demee noonu. Am ñu ne ko nag nee na bis yooyu dafa araama def lu baax. Def lu baax mu bis ni ki nga xam ne bàyyi lu bon amul bis. Bis yëpp lañ tere lu bon, bis yëpp lañ digle lu baax. Rawatina nag bu fekkee da am bis yoo xam ne nit ñi dañ ca baaxoo dafa caaxaan, nga fexe ba wëlbati ci nit ñi ba duñ tala dafa caaxaan def lu baax, loolu aw yiw la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ab néew mën nañ koo sang ci barab, yóbbu ko feneen di ko fa denc sangaat ko. Waaw, cangaay liñ digle de benn yoon la. Bu amut lenn lu koy waral nga xam ne dara génnaat ci moom lu tax ñu di ko raxasaat, soxlawul ñu koy sangaat. Buñ ko xasee sang daal, lañ santaan mooy nañ ko sang daa koy denc. Kon buñ ko yóbbu fenn di ko fa julle it, buñ àggee mën nañ ko daal di julle denc ko, waaye jarul na di ko sangaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa jàng ci Muxtasaru Xalil ñu wax ci ne meddum géej laab na donte luy dund ab diir ci jéeri ji la. Nee na mu gisaat it ñu wax ne deret ju ñu tuur sobe la donte ci jën la bàyyi ko, muy leerlu loolu. Waaw, xam nga medd moom mooy lu deeti kenn reyu ko, rendi wuñ ko. Loolu bu dee lu bàyyi ko ci géej la moom laab na, moo tax jën jarul di ko rendi. Saa boo ko génnewu muy dund nga teg ko ne bam sedd gu it sañ nga ko jariñoo, lu laab la. Loolu nag bokkut ak deret ju génn ci moom wala mu génn ci keneen. Deret daa am atte, deret joo xam ne ci biir yaram wi la nekk, nga xam da ngaa rendi xar mi wala da ngaa waas jën wi, deret jën ci biir jaxasoo yàppoo, deret jooju dara nekku ci, du sobe. Waaye deret ji nga xam nag ab gaañu gaañu moo ko génne, loolu la ñuy tuddee damul masfo, nga xam ne da ngaa jam jën wi wala nga jam xar mi wala nit ki mu nàcc, deret jooju mooy sobe. Deret jooju moom kum taq ni ki am xar buñ ko rende woon, deret jooju doon génn biñ koy rendi sobe la. Waaye buñ ko feesee ba noppi ba jël yàpp bi def ci ndab, deret jooju ne ci biir yàpp ba, deret jooju du sobe. Jën it noonu mel, bu fekkoon nañ koo gaañ muy nàcc ci lay doon sobe, deret ji mooy nekk sobe, waaye taxul nag jën wi nekk sobe moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na nit ne ci biir këram di julli ànd ak ilimaan ja ne ci jàkka ja. Waaw, loolu de moom lu ñuy wax tolloole. Dagan na bu fekkee ne yaa ngi dégg ilimaan ji wala nga di ko gis, nga xam ne bu sëggee nga xam ne sëgg na, bu siggee nga xam ne siggi na, soo dagan na. Bu dul ajjuma, julli ko ajjuma moom kenn du ko tollale, faaw da ngay dem ci biir jàkka ja, wala bu jàkka ja feesee bayal ba wër jàkka ja, waaye kenn du ne ci biir kër moom di julli ajjuma. Bu dee julli farata yi des nag dagan na nit ki def ko, waaye nag mu dem ci jàkka ja mooy li gën. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laa nee na ndax dana dagan nit koo xam ne dafa jox 2 million nit, nit kooku it génne 1 million ba noppi nag féetewoo liggéey bi te ñoom ñi bokk bénéfice bi? Waaw, loolu de ci mazhab bi dañu koy tere moom. Li ñu xam daal, bu fekkoon kii daa joxe xaalis, kii féetewoo liggéey, loolu li ñuy wax xiraat wala mudaaraba, nga xam ne kenn moo joxe capital bépp, xaalis bi, kenn ki féetewoo liggéey bi. Buñ liggéey ba waxtu ba yuñ juboo jot, ñu génne bénéfice bi seddoo ko ci lañ ci nañ ci déggoo. Waaye bu fekkee nag dañuy sart liggéeykat bi jël alalam jax boole kook alali borom alal ji, loolu dañ koy tere ci mazhab bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ju faatu ñu di ko sang, ndax dana dagan ab jaambur di ko sang? Waaw, jullit bu jigéen de bu faatoo, ka gën a yey ci sang ko bu amee borom kër mooy borom këram. Ginnaaw borom këram, ay mbokkam yu jigéen, jigéen ñam bokkal yaayam, ay bàjjanam, ay magam, ay rakkam, ñooñu ñu ko ca man. Bu fekkee ne ñooñu amuñ wala mënuñ ko, ñu door a wuti jàmbur bu jigéen moom it mu sang ko. Bu fekkee ne jigéen amut, nga xam ne ay góor rek fi nekk, borom kër amul, borom kër it ay góor dong fi nekk, mbokkam yi nga xam ne araam nañ ko, ñooñu mën nañ koo tiimal tiim bu mat sëkk, waaye duñ ko sang su boobaa. Bu fekkee nag ay jaamur yu góor dong fi nekk, dañ koy tiimal tiim boo xam ne nii du mat, maanaam xar kanam bi la ñuy masa ak tenq yi fa lay yem, daal koy jullee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dëkk boo xam ne jàkk dafa nekkoon ba mu yàgg ñu bëgg koo soppi juma, nan lañ koy yéenee mu doon juma? Jàkk ak juma amul wuute. Fu ñuy jullee ajuma la ñuy tuddee juma, waaye juma yépp ay jàkk lañ. Jàkk nag bu fekkee ne sarti ajuma daje na ci nit ñi, mën nañ faa julli ajuma. Bu ci dajewut nag, dañ fay julli waxtu juróom, bu tudde ko jàkk. Kon amut luñ cee wax. Saa buñ demee ba gis ne barab bii nit ñi julli ajuma war na leen ndax nit ñi mate nañ ko, su boobaa dañ fay tàmbale julli ajuma. Li ñuy sart rek ci masab Malik mooy bu dee fañ fa jàkka ja nekk, bu mu yées la nit ñi dëkkee. Bu fekkee nit ñi ci ay tabax lañ dëkk, jàkka ja na doon tabax. Bu fekkee dañoo dëkk ci ay baraag, ay seng nag, jàkka ja ñuy julli ajuma mën naa doon ay baraag, waaye daal bu mu yées la nit ñi dëkkee, loolu lañ ci sart. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ajuma ndax bu ilimaan yeexee ñëw, noddukat bi moom mën naa noddu rek wala faaw day nekk ba ilimaan teew? Waaw, nodd gi nga xam ne mooy sës ak xutba bi de moom, ilimaan day teew ba toog ci minbar bi ñu door ko def. Kon bu ilimaan tardé na keneen yéeg ba ña fa nekk naay bi ilimaan bu tardé tardé gu jaaduwul, na keneen toog, bu toogee noddukat bi nodd, ñu xutba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan moo wutale alquran ak alxadis alqudusi. Waaw, alquran de wax yu léegi bàyyi ko ci Yàlla, xadis qudsi naka noonu, waaye alquran moom dafa ñëw ngir lottal ware ne kenn mënta def lu ni mel. Dafa ñëw it ngir baadi yooyu ñu ci jaamu Yàlla, di ko jàng ci julli, nga xam ne jëmmi jàng gi donte xam maanaam yi dañ koy jaamu Yàlla, kenn du ko laale te laaboo. Loolu mooy alquranul karim. Bu dee xadisu qudsi nag, mooy itam ci Yàlla la bàyyi ko, yonentu alayhi salaam jottali ko, waaye moom deesul jaamu Yàlla ci baat yi, kenn du ko wax ci ak julli, te it sartuñ ci laal ko laab. Te bu dee alxuraan dañ cee sart nga laab, bu dee xadis qudsi nag sartuñ ci. Te alxuraan it dañ cee sart mu nekk mutawaatir, lañ ci yoroon lépp li ñuy wax tawaatur lay am, waaye bu dee xadis qudsi mën naa bañ a demee noonu. Wallahu taala alam.